اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم. وفي حب خير العالمين وقاية وقانا به الباري أذى الإنس والجن. ولله في تأديبه رمز حبه وللمصطفى من بعد ما راق من حسنه. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci sangu-sang yi sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu ak di leen baal, di ñaan Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, Yàlla nañu boole jégal, Yàlla nañu boole nangul. Tabarakallahu, ñu ngi nuyu imam ko ziyaar ak mboolem ay nawaibam, muy ñi topp ci ginnaawam, ak mboolem ñi jullee ci jumaa ji, mboolem jullit yi fii dégg suñu kàddu, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, tabarakallah, di sàkku it ñu ñaanalante ko, tabarakallah. E di nuyu it, tabarakallah, di jaajëfal ñi taxawee néegu Yàlla bi jamono ju nekk nag. Waaw, sunu Borom subhanahu wa taala moo ni: innama ya'muru masajid Allah man amana billah. Waaw, ku ngëm Yàlla newul ci yow doo taxaw néegu Yàlla. Yàlla nee na ñi taxaw sama néeg yi ci kaw suuf mooy ñi ma gëm. Waaw, kon nag ñun ñuy leen ziyaar leen. Tabarakallahu, ñi ngi ci weeru korite, woor nañ, koor jeex na, wala weeru koor jeex na, waaye it jaamu Yàlla jeex. Waaw, weer wi ñu nekk woor ko baax na. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni ku woor weeru koor ba mu jeex nga toftal ci juróom benni fan, mel na ne woor nga sa dund yëpp. Waaw, ku woor weeru koor ba mu jeex nga toftal ci juróom benni fan. Juróom benni fan yi nag soo ko mënee def bu toftaloo baax na, baax na. Waaye soo ko mënul it, fexeel ba weer bi balaa jeex rek na nga ci am juróom benn. Waaye yaakaar naa ni bu jeexee nga am ak wér nga toftal ko ci ginnaaw bi ñu jullee korite, bisu korite nga toftal ko, ndax woor bisu korite dañ koy tere bisu korite. Waaye bu paasee weeru sawaal bi ñu nekk di weeru korite, boo si mënee toftal juróom benni fan nga toftal ko ci, ak noo ko si mën a toftalee nag, moo xam da ngay woor ñaar noppalu, boo léegi nga woor ñaar balaa weer wee jeex nga woor juróom benni fan. Boo ko mënee tegale nag moo gën a fi. Kon tabarakallahu am na solo. Kon ku ko xamoon nga góorgóorlu, ku ko xamuloo it te nga mën ko nga jéem see góorgóorlu rek, baax na. Tabarakallahu, yiw du doy, aw yiw du doy. Bu ko defee loolu dañ ko fi doon indi rek, waaye dañu bëgg waxtaanee loo xam jamono bi nekk ñu ciy waxtaan te mënuñu ko jeex, ndax importance bi mu am moom julli. Julli njariñ li mu am moo tax jamono bi nekk bu ñu koy waxtaanee, heure bi ñu ko waxtaanee mu mel ni lu bees. Dafa am solo ndax l'islam juróomi ponk la.
Yàlla bi mu ñu joxee juróomi ponk lislaam yi, bi si njëkk mooy nga seede ni amul benn buur bu dul Yàlla, waruñu jaamu kenn ku dul Yàlla. Sayyidina Muhammad Yàlla ko yónni, nga gëm loolu. Ñaari baat seede yi gëm ko mooy premier. Waaye deuxième point bi mu ci teg mooy iqaamu salaat, taxawal julli. Jullit nag bu dee jullit laa, balaa julli na xam lan mooy julli, na xam naka lañ koy defee, lan moo si war avant. Yaakaar naa waxoon nañ ko si waxtaan yële passé ci wàllu laab, si yére, si yaram. Boo waree sangu janaba nga sangu janaba, boo waree jàpp nga jàpp, soo waree tiim nga tiim. Yooyu mooy mel ni mbër mi am combat, signé na, def na signature contrat mook benn mbër, dootul am jàmm. Contrat bu jëmee at sax wala 2 ans day entraîné, day waajal combat bi ndax bëgg see am ndam. Waaw, ma ngay daw, ma ngay yëkkati ay poids, ma ngay dem sa géej ci suuf sa di alteero. Waaw, lu ne ma ngi koy def ngir bëgg am ndam rek. Kon julli gi la Yàlla jox, bala nga see dugg waajal ko. Waajtaay bi si njëkk nag mooy xol bi na nangu. Yàlla dina am ñoo xam ne heure bu ñu noddee rek ñu tàyyee. Bu ñu sawaroon sax, bu ñu déggee nodd rek ak tayel dugg na. Bu dee jamono seet la, bu ñu déggee nodd fajar ñu gën a xëcc mbàjj mi. Waaw, bu ñu déggee nodd fajar gën nañoo xëcc mbàjj mi. Waaw, mbàjj mi di gën a neex rek, seytaane la xasu bi. Waaw, kon am na Yàlla moo ko wax, nee na am na heure bu ñu jógee jëm si julli, ñàkk pexe mooy tax ñu dem. Dañuy dem ba ñàkk pexe, dernière heure, dernière minute ñu soog a jóg waaj. Lu mel ni julli jumaa dañ ko war a teel a waajal. Am na, amoon na ba léegi mi ngi am sax, bu ko gis fii mag ñoo xam ne midi rek départ nañ jëm jumaa ji, nga naan waaw ñi moom ñoo sawar, fekk dañoo bëgg lu baax. Sax yu njëkk yi mbir a ngi fi. Loolu li ma jiit mooy jiitu si jumaa ji, mbir a ngi fi, yiw bu bëree ngi fi. Waaw, dañ koy wax ni ki njëkk a ñëw ñaata heure la am nay heure boo xam ne ku si ñëw am nga lu tolloo gileem, première heure bi. Deuxième heure bi boo si ñëwee am nga lu tolloo nag. Troisième heure boo si ñëwee am nga lu tolloo xar. Quatrième heure boo si ñëwee am nga lu tolloo bëy. Beneen heure bi boo si ñëwee am nga lu tolloo ginaar. Heure bi mujj boo si ñëwee am nga lu tolloo nen. Nenu nen bu tuuti sax, nenu ramatu wala nenu picc. Waaw, kon bul yéex a ñëw.
Ci góor.
Ah.
Ci góor, ci góor.
Waaw.
Ci góor.
Ci góor, waaw kay. Ci góor.
Jigéen moom day teel a ñëw.
Waaw, surtout góor ñi, ñi nga bàyyi jaay wax lu am solo. Comme que soxna yi ñoom daanaka duñ bokk góor ñi fi ñu nekk. Ñoom it góor ñi, rijaalu xawwaamuuna ala nisaa, waaye ñoom jigéen ñi ñu def yitte, góor ñi ñoo war di jiitu. Jamono ju nekk ñoo war di jiitu. Kon góor warul di sàggan ba jigéen di ko jiitu juma, yitte la rek. Waaye góor ñi nañuy def yitte. Bu ma ko waxee nag, waxuma ñu njëkkante sàpp bu njëkk bi. Boo dikkee fekk ñu toog si sàpp bu njëkk, ci ñëw taxaw si sàpp bu njëkk bi, yéen a ñëwandoo, lu mu am danga ko am. Boo taxawee si deuxième sàppe. Waaw, li ma si bañ mooy, waaw, daal tey njëkkante jëm si yiw moom xéewal la, waaye li ma si bañ rek mooy ñuy buuxante si sàpp bu njëkk bi, ba kenn koy naan suba àjjuma jiitu daal kenn du ma jiitu si sàpp bu njëkk ba, loolu lay bañ. Waaye daal li am solo mooy dee teel a ñëw. 1h30 la ñuy nodd zawal, nga fexe ba 1h30 la fi fekk, wala 1h35, waaye bul bàyyi ba imaam ñëw ñuy nodd ngay soog a waaxu di ñëw. Boobaa da nga doxee noo xamante ne ji jëm jumaa laajul lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni: iza ataytum ila salaati fa alaykum bi sakinati, fa ma adraktum fa salluhu, wa ma faatakum fa atimmuhu. Su ngeen doxatee jëm si, ngeen di dox jëm si jumaa ja wala jàkk ja, dee leen dox ndànk, lu ngeen fa fekk ngeen julli ko. Benn rakka nga su fekkee julli ko, lu ñu leen royoo buñ paree nga jóg mottali ko. Waaye julli jumaa nag, Baye Ndiaye, julli jumaa boo yeexee ba ñu sëlmal wala dernier rakka bi julli ko pare nga ñëw, Bokkatoo si jumaa ji de. Mën nga dabee benn rakka ci jumaa ji te loolu sax gënul. Mën nga dabee benn rakka, bokk nga ci jumaa ji. Waaye buñ la xasee, boo fekkee xasee ne imaam toog si dernier rakka bi, wala mu sëgg ba sigi bay rot jëm suuf pour sujjóot, nga soog a ñëw jumaa ji, am nga yoolu nag dox bi, waaye yoolu jumaa ji moom, yoolu julli gi moom, am nga yoolu jumaa, waaye yoolu julli gi moom amoo. Boobaa noo def? Fekk nga julli jumaa ba pare, jumaa kenn du ko fay, jumaa kenn du ko fay. Boobaa tisbaar ngay julli, tisbaar ngay julli. Fekk nga julli jumaa ba pare, tisbaar ngay julli, ñeenti rakka ngay julli, waaye dootoo julli jumaa. Bu fekkee da nga fekk nag imaam julli benn rakka ba toll ci deuxième rakka bi, nga fekkee benn rakka boobu, am nga fekk nga julli gi. Buñ sëlmalee, jugal mottali benn rakka, toog taaye sëlmal. Kon nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax. Julli nag, Yàlla da ko wàccee muy xéewal bu rëy si ñun. Asalaatu xéewal lay firi, asalaatu du'a lay firi, ñaan. Julli ak ñaan la, waaye julli xéewal la. Kii julli ak ki dul julli mënuñoo yam mukk. Nu borom nee na julli am na caf ko bu muy saf, kenn mënu koo xam ku dul kuy julli. Li salaati nuurun azimun. Waaw, julli am na leer, am na caf ko boo xam ne ku dul julli mënoo yëg caf ko boobu. Waaw, bàyyi leen ñu.
Damay laaj benn affaire. Comme jumaa.
Waaw. Waaw.
Bu ko nit ñëwee, Yàlla ñëw, imaam ñëwul.
Waaw.
Léegi nag lu leen war?
Bu imaam ñëwul, ñu wax keneen mu dox. Imaam yëpp xanaa mënuñoo tardé la yaakaar.
Nga mën na julli jumaa, jumaa ji.
Nañ doxal kenn mu jiite julli jumaa. Bu fekkee nañ jiital kenn mu julli, bu fekkee imaam ñëwul.
Bu fekkee imaam Bu fekkee imaam ñëwul,
Ah. Bu fekkee imaam Leeralal ma.
ñëwul. Tisbaar lañ julli wala Ñaari rakka.
Xëy na laa bëgg a laaj. Ku ko remplacer.
Waaw.
Ndax day xutba moom?
Day xutba, waaw. Bu fekkee mën na xutba. Xutba moom, même bu mënul xutba arab, na wax ci olof lu nit ñi mën a dégg. Donte 2 minutes wala 3 minutes.
Bu fekkee kenn xutba nag?
Bu fekkee
kenn amul xutba.
Amul, jumaa daa war a am xutba.
Waaw, boo amul nag, amul.
Ñu julli tisbaar. Ndax xutba bi moo remplacé ñaari rakka tisbaar. Xutba bi si jumaa moo remplacé ñaari rakka tisbaar, ndax tisbaar ñeenti rakka la. Xutba bi mooy taxaw taxawaayu ñaari rakka si julli tisbaar. Kon bu xutba amul, jumaa ji du wér.
Mos naa dégg nee na ko xutba amul. Kenn xutba amul. War a julli tisbaar bi boobu ci jumaa bi.
Dañoo war a julli tisbaar moom, dañ ko julli. Dañuy xutba amul moom, dañ julli tisbaar. Waaye buñ julli tisbaar, loolu moom doy wax. Jumaa moom bu la wàccee ngant am, tisbaar ngay julli. Boo fekkee ñu julli tisbaar ba pare, ñu julli jumaa ba pare, julli tisbaar. Ok, kon ña xutba gi moo tax foofu naa fi ñëw. Boo dikkee fekk imaam di xutba, bul julli. Werante bi nag bëri na si. Ñii naan na nga julli ñaari rakka pour tahiyatul masjid, nuyu jàkka, ñii ne bul. Heure boo fekkee imaam, werante bi bëri na, waaye man daal li ma jàng man, bu fekkee da ngaa àtte woo si genn ngir, bul ni ngir gi wax na lii, kee wax na lee, ko boobaa ki xamul da nga koy jaxase. Boo ko nee, boo ko waxee ñetti wax, du xam ban la si jàpp. Waaye boo dikkee fekk imaam taxaw di xutba, bul julli ñaari rakka, ñëwal nga toog nga déglu. Aha. Ñu ni am na yonent bi ku ko mas def si jamono yonent bi, mu ñëw toog, yonent bi ni ko jógal. Fekk yonent bi mu ni ko jógal, daa am lu ko waraloon. Kooku ab way ñàkk la boo xam ne daan yalwaan si bisu àjjuma ji. Bisu àjjuma mu ñëw fekk yonent bi di xutba, mu ñëw rek am kersa toog. Te am na lu mu daan am si yalwaan bi, yonent bi yéene ko yalwaan boobu, mu ni ko jógal pour nit ñi gis ko. Mu ni ko jógal julli ñaari rakkaay, te yonent bi mi ngi xutba. Yonent bi ni ko jógal ngir nit ñi gis ko, pour lañ ko doon jox ñu mën ko ko jox. Waaye moom heure boo dikkee si ngiru imam Malik, boo dikkee fekk ñuy xutba, imam di xutba, toogal déglu xutba, ndax xutba gi dafa am importance, moo remplacé ñaari rakka yu tisbaar. Nañ ci bàyyi xel. Waaw, bàyyi
Imam, bariwul de. Waaye dañuy gis ñu julli jumaa ba pare, war a ñibbi.
Nga gis ku taxaw di naafila ci jumaa.
Loolu boo jullee jumaa pare, demal nga ñibbi. Ci naafila gi naa si ñëw foofu. Baye Ndiaye neen da nga gis ñu julli jumaa ba pare, nga gis kuy naafila waat foofu. Soo jullee jumaa ba pare, demal. Waaw.
Ba sa kër.
Ba sa kër. Booy naafila nga naafila. Ginnaaw tàkkusaan, jërëjëf. Loolu lu jar a leeral la. Ndax tey damay waxtaanee salaatu bi sifatil amma, d'une manière générale lay wax. Tey waxuma bi sifatil xaasa, waaye d'une manière générale. Seen bu si xajee, bu ëllëgee bu ñëwee ñu détaillé benn par benn. Bu dee naafi ci wàllu naafila, buñ jullee tàkkusaan pare foofu kenn du fa naafila. Boo jullee tàkkusaan pare, diggante boobu, diggante tàkkusaan ak timis, kenn du fa naafila. Nañ ci bàyyi xel. Tahiyatul masjid mooy boo dikkee si jumaa ci heure bi te tisbaar jotagul, nga ñëw fekk boo imaam di xutba, julli ñaari raaka naafila, loolu dañu tuddee tahiyatul masjid, nuyoo jàkk. Boo ñëwee avant tàkkusaan, julli ñaari raaka yooyu bala ngaa toog. Yonent bi ma ko, ida daxala ahadukumul masjida falyarka rakaatayni qabla an yajlisa. Bu kenn si yéen duggee si jumaa wala si jàkka, na julli ñaari rakka bala moo toog. Bu dee heure bu dagana naafila. Ginnaaw tàkkusaan, boo jullee tàkkusaan pare bul julli. Avant timis boo ñëwee si jumaa ci biir jàkka ji bul julli, ndax foofu kenn du fi naafila. Bu dee fajar, bëri na ñu yaakaar ni julli suba ñeenti rakka la. Ah, ba si am na mag ñu àgg ci sàggante ko. Léeg-léeg nga laaj ay xale julli suba ñaata rakka la, booy posé question xale yi am ñu la wax ñeent, am ñu la wax ñaar. Waaye julli suba ñaari rakka la. Ñaari rakka yu njëkk yi rakkaatul fajri la, julli ñaari rakkaay fajar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen xamoon ñaari rakkaay fajar julli ko, yiw wi si nekk, yiw wi si nekk moo gën àdduna ak li si biir àdduna. Ñaari rakkaay fajar sa mbooloo. Am na ñu koy julli seen kër nag, soog a ñëw si jàkk ji, waaye julli sa jumaa ji moo gën. Ndax salaatul jamaa ak salaatul jumaa ak salaatu fil masjid, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na salaatul jamaati, julli mbooloo, gënee na julli kenn 27 points la ko, 27 points. Nga julli sa kër yow kese ak nga dem sa jàkka ji julli sa mbooloo ma, mbooloo mi ngi commencé si ñett. Waaye dafa am yiwu mbooloo, am yiwu dox dem sa jàkka ja. Yiw yooyu yëpp nga boole ko, loolu jël ëpp naa sàggane. Ah, julli mbooloo gënee na julli kenn nit 20 point ak juróom-ñaar, 20 daraja. Xanaa daraja bu ñu ko waxee ci arab point lay firi. Daraja maanaam da koo ëpp daraja, ëpp ko solo, ëppee na solo julli kenn 20 yoon ak juróom-ñaar. Dama koy joxe exemple lu bëree bëri. Ma ni ki ñëw si penc mi ni waaye andi leen seen dugub ji ngeen jaay ma ko, ñii bay xam nañ loolu, wala andi leen seen gerte gi ngeen jaay ma ko kilo 10 dërëm, benn kilo 10 dërëm, andi leen ko si penc, wala mu fekk leen seen biir kër jëndee ko 2 dërëm. Ah, nooy def? Ah, yo waaw, tax alalu àdduna rek la. Indi leen seen gerte gi si penc mi, jaay ma ko kilo 20 ma jënd ko, wala ngeen toog seen kër ma fekk leen sa kër ga jëndee ko kilo 5. Déet, dañ naan ñoo lànk, lu mu diis diis dañ ko yenu yóbbu ko sa penc ba, wala lu mu diis diis dañ ko yenu yóbbu ko sa marché ba. Bu dee bàyyi bi nga gis mu wut sareet, jël saako ñebeem yëpp yóbbu ko sa marché ba, ndax xam na ni marché yow moo ëpp njëg, ndax bu ko jaayee dana si mën a am ay saako ceeb yu takku, masha Allah. Waaye kii ñëw sa kër jëndee ko kilo 5 dërëm du bari. Kon nag julli mbooloo nañ ciy góorgóorlu di ko jullee ci say mbooloo ma, tabarakallah. So bu ko defee julli fajar boobu, ñaari raakaay fajar yooyu nañ ciy góorgóorlu, dinañ ko fay. Bu la rëccee kañ lañ koy fay? Yoor yoor dañ ko fay, yoor yoor.
Fu muy yem?
Ah, Yoor yoor dañ ne la bo yoor yoor suñu jamono ji boo ko doon natt ban heure lay doon?
Fu muy yem?
10 heures jàpp
midi.
11 heures.
Jàpp, ah, 10 heures naaj na da, ndax dañ ne la fu jant bi yëkkati ko, fi jant bi commencé yëkkati ko ba 9 heures.
Midi, midi, midi.
Mën na bañ a àgg 10 heures. Yoor yoor boo xasee passé wàcc na la. Boo xasee jant bi xasee génn ba day fàng nga gis ko, boobaa fay bi wàcc na la.
Ñaar rakkay fajar.
Ñaari raaka, ñaari raakay fajar, ñaari raakay fajar moo koy fay.
Ko mas a laaj nag ngaay.
Yoor yoor lañu wax, yoor yoor lañ koy fay. Une heure moom bëccëg la, midi sax si bëccëg la bokk. Ak zawal kay bu ko xasee wax passé na yoor yoor. Ak duha, ak duha mooy yoor yoor. Duha Yàlla tudd na ko, mooy yoor yoor. Yoor yoor ni ko mag ñi waxee, diggante 9, 8h30 ba 9 heures, ba 9h30, boo xasee passé boobu passé nga yoor yoor daal. Kon dañ ko fay tubarka. Waaw kay, kon nag jamono ji loolu mooy yàq xelu nit ñi. Bu la neexee nga def lii, bu la neexee def ñaari wax boo ko waxee ki nga xamante ne xam-xamam sori wala ñorul, du xam lu muy def. Nañ ci bàyyi xel. Bu ko defee julli fajar googu, julli dafa baax, julli dafay tàggat ruux, dafay tàggat yaram, te julli bu koy def sax xol day am leer. Waaw, ndax Yàlla du waxantu. Wa ma umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu diina.
Ku la gën a fonk kanam day leer nañ, dafay leer leen.
Walla julli.
Wala si moo ci nekk.
Bu ko defee tabarakallah, ñu ngi jégalu ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp. Bu ko defee beneen yoon ñu ñëw incha Allah gën a dugg ci julli gi soobu Yàlla.
Ngeen fay portable yi.